Yóbbu mooy d'abord chef religieux yi, ensuite Conseil constitutionnel.
Société civile.
Société civile surtout. Kon amoo ci yaakaar de.
Ni ñu taxawee tey jii daal, pour man amaguñu doole.
Pour intervenir.
Pour mën a taxaw. C'est-à-dire li ñu fi amoon 2021, ñu ñëw seet si ñu benn guddi. Seet si ñu benn guddi ne ñu teg leen, ñu teg loolu la ñu raté. Xam nga, ku ci nekk da ngay am looy bay, du jur léegi, mais suba di nga ko soxla. Bañ ko tegee ci suuf tey jii, dafa mel ne naxe mbaay la. Ñu dellu siwaat di xeexaat, parce que ñëpp kenn xalaatul woon ne que bii dëgër bopp ak bii defante lu ñaaw dina yegg ba fii. Ñëpp dañ doon wax affaire politique la, day def nii rek, mais bu yeggee fenn dina taxaw. Wante une semaine nga bloqué un quartier, jël police, gendarme, jël policier, armé leen, ñuy taxaw, ñuy toj oto nit ñi, ah, ku filmer nga toj, ku kii nga tëj, ku kii nga pes, ah, mais loolu yëpp nga def ko ba pare, c'est-à-dire que yow amoo kenn koo faale ci Sénégal ku dul yow, sa jabar, sa doom ak sa ay ñooñ, te pare ngeen pour xam foo leen fan ngeen jëm.
Léegi mu ñu nekk à quelques encablures ci présidentielles yi. Ak Waaw, ñu war a toppatoo yu bëri, urgence yi bëri lool.
ñu war a toppatoo yu bari.
Fi mu toll nii ak ni réew mi di doxee nii, est-ce que yaakaar nga ne d'abord dinañu am benn présidentielle boo xamante ni bu apaisé lay nekk, ensuite libre ba pare transparente?
Kooku moom dina metti torop, mais ñi ko mën a indi mooy ñi taxaw xeex ak moom, pas ñi am jàmm di wax ak moom.
Ah déet, xeex lu mu mën a régler.
Non, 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 faalewu leen. Ñun ni ñu meloon, pare pour dialogue, pare pour waxtaan, def ay concessions, loolu yëpp daf ko daggat.
Mais xëy na mën na revenir à la raison.
Tey jii xam kan la faale? Kan la faale? Kan la gis? Ki taxaw mel ni mur, kooku rek lay dégg, kooku rek lay gis guddi ak bëccëg. Foofu la ñu yóbbu.
Ngeen fekk ko.
Donc ban élection? Ak kañ?
La ñuy xaarandi waay.
Tey jii heure bi waroon nañ wax programme. Am nañu xëy na yeggaguñu, wante bëgg nañ nekk candidat, mais xamuñu ndax nañ nekk candidat. Moo ko yore.
Kenn xamagul sax kan mooy candidat.
Moo ko yore, moo ko yore. Bu ko neexee mu jël koo xam ne mi ngi soog a dugg ci ëtt politique bi, ne ko yow da ngay dem, gis koo xam ne def na fi ñaari élection, def na action, def na, am na poids, am na xawma lan, mu ne ko yow doo dem. Moo ko yore. Bu ko neexee, législative yi fi ñëwoon, gis nga liste yi nu mu demee. Su lu ko neex def. Bu ko neexee, chaque fois bu élection ñëwaan, le minimum syndical, révision liste électorale, mu metti, mu yomb, ñëpp dem changer adresse, bindu. Du am ren 24 jours lañu am.
Kese.
Mais loolu foo ko wekk? Yow kese yaa koy décider.
Mais loo bëggoon foofu en lieu et place?
Mais C'est-à-dire moom laa la wax, autorité yii waroon taxaw balaa xeex di am, ne ko lii c'est pas normal, ñoom ñëpp wax nañ, faalewu leen.
Mais loolu, est-ce que du day montrer que ne mooy li ñuy wax chaque jour, séparation des pouvoirs dafa manqué ci réew?
Non, mais loolu dépassé nañ ko.
Parce que bu demee ba moom mu nekk un gars qui est hyper puissant.
Non. Il y a pas des pouvoirs, il y a un pouvoir institutionnel qui a phagocyté, c'est-à-dire dafa lekk yeneen pouvoir yépp. Ay affaire séparation des pouvoirs.
Mais alors kon c'est normal.
Dëkk bu normal la. Dëkk bu normal mooy li ñu xaatim ci suñu kayit. Ñun Sénégal dañoo mën a bind ba mu rafet.
Oui, mais duñ ko exécuter.
Bu wante saa yoo gisee jëf ji ci lépp nag.
Oui, concevoir est une chose, mais appliquer en est une autre, oui.
Ci diine. Ci koom-koom, ci xalaat, ci lépp, dañ koy bind ba mu rafet.
Dañuy concevoir ba mu rafet.
Wante jëf jë boo ñëwee ñu naan la ah non, on a nos réalités.
Application ba fay
Boo déggee on a nos réalités, mooy ñun dañuy def lu bon. Man toujours loolu laa lay wax, dama ne yow xam ngeen ñëpp, ñun d'accord nañ ne que ba ñu toogee xalaat, kenn amul pression, ñu bind lii. Suñ ko waree def mooy on a nos réalités. Mooy lan? Mooy da nga ciy dugal yoo xam ne à la fin yëpp a yàqu.
Donc finalement, lan mooy avenir politique u Sénégal, wala avenir politique pour Sénégal u demain?
Ñu jëlee ko fi.
Kan? Macky Sall?
Ñu jëlee ko fi.
Mais est-ce que buñ ko fi jëlee te nekkuñu di defaat même éternel recommencement?
Non, c'est-à-dire que On peut mën nañ ko xalaat, wante nañu seet démb ki ñuy jël, ñu seet démbam moom.
Waaw, loolu jar naa xoolaat.
Nañ seet démb yi.
Te ñu bañ a
Parce que njort rek la. Njort rek la. Leneen tam am na. Kii ñëw nu muy ñëwee. Parce que kii ñëw kenn du ko may dara.
Ah ouais.
Kenn du ko may temps. Kenn du ko may erreur yu bari. Erreur day am. Wante yenn erreur yi kenn du ko ko may. Parce que li ci perte dafa bari. Donc dafa laaj tam sénégalais bi jël pouvoir ne que yow maa la fi teg. Boo defa naka sadul noonu damay sévir. C'est-à-dire tey jii bu ñuy xeex suñu démocratie, ñu def ni France def démb ci retraite yi, ni Géorgie def ci code de la presse ak ci leneen. Bu dee loo xam ne suñu démocratie la, ñëpp lañu soxal. Bu ñu jugee ñëpp jug, président daal de ne ah, dëkk bi yëpp taxaw na. Du dem ne man de am na juróomi nit yoo xam ne wala juróom-ñaari nit yoo xam ne nee nañ ma mën naa ko def, loolu doy na ma. Kon 10 millions d'habitants yi nga xam ne ñoom moitié bi peut-être ou les 30 %, 3 millions yi d'accord ñu faalewu ma leen. Ci juróomi juróom-ñaar yi rek doy nañ ma, ma def lu ma neex. Donc boobu pouvoir le citoyen yi war a jëlaat te mu mel ne lépp nag. Man dama mës a gëm, mës a wax ne que ki nekk ci kaw bu amee nu mu doxalee, ñi ci suuf koo rëq ndigam du wax.
Ñi ci kaw bu fekkee Lépp jub na.
Munoo di def lu la neex. Voilà, su fekkee munoo def nag lu la neex, di sàcc duñ la tëj, di weddi sa kàddu te ba pare bëgg nit ñi di wax dëgg, di jël ay nit fay leen ñu am ay faux compte, kenn xamul lu ñuy wax ak fu ñuy waxee, nga bëgg xale yi ku posté nga ñëw jël tëj. Yow yaay kan?
Finalement
Ak naka nga mel bay laajte nit ñi ñu nekk ay waliw, te fekk ne yow ci sa bopp li ngay def sori na waliw.
Finalement ci ñaar yooyu nga wax, fi mu toll nii yaa ngi laal nga benn kii bu sensible, mooy wàllum jël bi, sàcc mi. Dañ koy dégg, tuumalante gi bëri na, des scandales, toujours des scandales.
C'est pas que des scandales, c'est des ay rapports Cour des comptes la. Buñ nee Covid dañ koo xaatim. Am nañ seen benn naataango boo xam ne dañu amoon benn émission bu ñu wooyee wuub sàcce. Bés bu ne ñu jël benn dossier toj ko ci biir, expliquer ko. Du tuumaal yoo xam ne kenn tegu ko fenn, ay rapport la ñoo xam ne dañ ko bind. Du ñëpp a war a dem kaso sax, loolu tamit.
Surtout ça.
Du ñëpp a war a dem kaso, wante munuñu yow buñ la fekkee ngay filmer ci mbedd mi ñu tëj la kaso. Yow ñu jàpp la, ñu ne yow ministre nga daal, yow ministre nga, yow sage nga, yow dage nga, yow président nga, ah, dañ la war a neexal, dañ la war a nab nabal, dañ la war a seet. Mais kii nag moom boo demee prison ñi ngi fees del ak ñoo xam ne li ñuy def moo gën a tuuti fuuf, moo gën a ñàkk xorom. Loolu c'est pas juste.
Xam nga li tax sànq ma wax scandale yi, xam nga ñun ñu ngi ci avenir bi, lan la ñu war a xaarandi suba, ndaxte li nekk tey moom nekk na fi ba pare. Li ñu war a jëm ci suba la ñu war a xool. Scandale yooyu, comment, nan lañ ko mën a éviter? Ndaxte bu ñu sukkandikoo sànq ci kàddu yi nga yëkkati également, mooy wàllu pouvoir bi ñuy dénk benn nit, mu dem ba tollu hyper puissant. Loolu tamit, est-ce que bu ñu ko wàññee itam du bokk ci li mën a xeex les scandales là à répétition?
Bien sûr, yëf bi man dama gëm ne que foofu la li mu téye ci loxoom moo ëpp. Te moom sax li ma ni ma ko waxee lu simple la. Moom bala muy laata yegg si, moom daf ko téere la ci bind. Nañ delluwaat ci téere boobu def la mu fa wax.
Mais finalement ñoom ñëpp téere la ñuy bind.
Ñëpp a xam li ñu war a def. Ñëpp a xam li sooke.
On a la solution nii, mais dañ ko deful.
Dañ ko Léegi nag loolu la nag.
Lan la? Xanaa politique dafa àndul ak valeur.
Loolu mooy tey ji ak lu ñu mënti def, yaakaar rek la ñuy def. Yaakaar bi mooy jël koo xam ne ci premier temps yi, parce que 5 ans dafa gaaw, xam nga. Ci premier temps yi ngay mën a def loo xam ne dina de dalal xelu nit ñi ne que kii li gën a sooke Sénégal, maanaam gouvernance, maanaam yorinu dëkk bi, foofu kii moom wax dëgg yàlla teg na ci ay jéego yoo xam ne leer na ne ci yoon bii la jëm. Te wax nañ ko, waxaat ko, waxoon nañ ko ci assises yi, moom wax na ko, bindaat nañ ko. Maanaam yenn fonction yu bari du ñu jël yaama neex, ñu jël ku ko mën, ñu saytu ñu ko mën, ñu teg leen fa. Wàññi li état bi di Jël ci alalu askan bi. Ku yore benn projet te defoo nag, defoo ni nga war a def, ñu teg la ay daan yu leer nañ. Gis nga, boo ko defee ñaari yoon, mais ñëppay taxaw, ñëppay taxaw, wala bo dootul yomb, dana wàññeeku, parce que lépp mën naa am. Mais bu fekkee ne presque, mais yow ñu jiiñ la 94 milliards, ñu nommé la. Nga taxaw saaga, nga taxaw ne day rey nit, ñu nommé la. Xam nga fi ñu jógee dafa sori. Man yaa am dama gëm ne que defar Sénégal am na yu tuuti rek yoo xam ne boo ko defee rek di nga freiner machine bi déjà. Après nag, sénégalais yaa ngi fekk seen jikko, dëkk baa ngi fekk li ñuy tuddee ay réalité. Loolu mooy gën a jël temps. Loolu forcément dañuy d'accord ne day jël temps.
Ak leneen lu nar a jël Leneen lu nar a jël temps, nar a nekk liggéey bu metti, mooy espace politique bi nga xamante ne nii dañ ko judiciariser, comme ni ñu naan judiciarisation de l'espace politique.
Liggéey bu metti la. Mais loolu moom moo ma ànd, moo ko fi indi ah. Bu fi jógee, am nañ yaakaar ne ki fiy ñëw dootul demee noonu.
Est-ce que
Waxuma la sax bala ñuy yegg ci judiciarisation, naka ngay bàyyee dëkk bu mel ne Sénégal di am 400 partis?
Ah, mais loolu dafa mel ni ñi ne bokkoon ci kujje gi ñoo ci.
Mais non, mais c'est-à-dire C'est-à-dire que am na loo xam ne ñun suñu plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg.
Ànduñ ci benn yoon ak moom.
Am na ñu fa nekkoon, du léegi, du bi kii. Temps wu Aly Ngouille Ndiaye la.
Aly Ngouille Ndiaye.
Wala keneen, xamatuma. Mais dañ leen woo ne leen bàyyi leen ñii, ñu jox leen récépissé, ngeen dem parti, dem defi parti.
Ñu ne la.
Ah, ñi ki am ñu ko nangu, am ñu ko nangu. Donc dañoo créer désordre pour mieux régner. Féewaloo, jaxasoo, ku ci nekk ñu jël la, nga jël sa ñaari nit, ñetti nit, moo xam sax ndax duñu sa mbokk wala sa mbokk, sa jabar ak say doom, ngeen créer parti, amu leen siège, amu leen budget, musu leen dem campagne, musu leen dem xawma lan, ñu bàyyi la fi pendant 10 ans, pendant 15 ans. Mais loolu buñ ko seetuwaat rek, ñu bari dañ fiy jóge. Léegi lii ci des, li nekk rek ci loi, waxuma ñu changer loi bi, mais ñu appliquer ko ak rigueur, appliquer ko ba mu dëgër. Maanaam parti politique, lii ak lii ak lii lañ ko laaj, yow defloo ko, avertissement, defoo ko, blâme, defloo ko, ñu dindi, nangu sa récépissé, amatoo parti. Suñ ko defee, il paraît que 20 maximum moo fi des.
Mais justement, en parlant de partis politiques yi, déjà ni ñu gisee seeni leaders, les personnalités, ku nekk di xoolante en chien de faïence, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Est-ce que tamit les partis politiques foofu noonu fayiruñu ci mission d'éducation citoyenne, ci mission de formation politique, pour revenir ci école de parti? Est-ce que foofu tamit?
Waaw, gis nga loolu, man am naa ci ñaari xalaat.
Yan la?
Ñiy wax loolu, ñu ci bari dañu am conception politique comme li ñuy wax France ay quatrième république, cinquième, mooy li ñuy jëlee ci indépendance. Ba nga xam ne ñu bari bi ñu gisee par exemple France, ki fa nekk tey président, dañ ne woon mënul nekk président. Kooku dafa am école parti. Est-ce que am na école parti? Mouvement la ak ay consultation citoyenne. Mu jël xarale yu bees yi, ne lan ngeen bëgg, yow journaliste nga, lan moo nekk ci presse bi? Am ku ko coordonné, mu jël teg.
Encadré loolu.
Jël fii teg, jël fii teg, lii mën naa am, lii mënul am, lii buñ ko defee lii lay jar. Loolu tam c'est très important. Ñu mu yegg si. Donc c'est pas là-bas le problème. Dëkk bi am na école républicaine, mën na am instruction civique pour ñu jàngale, mën na am aussi de l'éducation citoyenne. Man am na lu ma def ci vacances yi à Mbour, foofu lay militer.
Ay Mbour.
Dama jël ay xale, ñu réviser, ñu boole ci tuuti action citoyenne: lan mooy république, kan mooy président, kan mooy président Assemblée nationale, kan mooy président HCCT, kan mooy président. Ñu récité loo ko xale yi, kenn juumul. Kenn juumul, parce que évidemment xale la, y avait un prix à la clé. Donc c'est dire que, et c'était très facile, ah, ay CM2, sixième, ñëpp CM2, ñi am entrée en sixième ak ñi nekk CM2. Donc Am na yoo xam ne ci éducation citoyenne yu bari mën na jaar foofu. Li ci des nag, bu dee politique, parti politique, loolu idéologie politique bi la. Am na ñu koy jéem a def, ñu ngi koy def, les partis yi am doole, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
C'est que dañoo dem ba fi mu toll nii, idéologie dafa mel ni lu ñu gisatul la ci parti ak valeur.
Mais parce que parce que àddina bi koom-koom moo ko Parce que àddina bi, xam nga, par exemple boo jëlee les années 68, koom-koom gaa mi ngi ci woon, wante dund dund gu neex, xam nga, liberté yooyu lañ doon xeex.
ndax ñi doon xalabante ñoom ñooy ñëw léegi ànd.
Tey jii lekk rek la ñuy xeex.
Waay, moo sonal ñëpp nag.
Donc boo yeggee ci foofu ci ñàkk, li des ci sa xalaat ak sa jot Pour dem di def ci affaire idéologie day néew, di ñi ko mën bariwuñu.
du bëri.
Foog nga ne ki nga xam ne dafay ñëw jël fii marchandise, ñu lebal ko, mu war ko jaay, di ko jaay ci mbedd mi, war a ñëw rembourser li muy gagné ci bés bi, mu am lu mu yónnee waa këram, am li nga xam ne moom ci lay góorgóorlu dund, le lendemain am lu muy rembourser, le lendemain mu jógaat. Xam nga kooku pratiquement entre 20 ans ba ay 30 ans mi ngi ci yooyu. Bu ci amee lu mu ci boole, li ci jiitu mooy tarixam, yëfu diine, mu bokk ci loolu, association village am, ñu am lu ñu yokk ca village ba, moo xam ndox, moo am courant. Man loolu laa leen gis ñuy def. Mais terewul am na yu bari xam nañ ne que dëkk bi lii doxul, comprendre nañ ne dëkk bi nii la war a doxee, mais fu ñuy toogee organiser ba def loolu Moo manqué xale yi, parce que ils sont pas en.
mooy def, mooy des.